Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ay image yi nga xamante ne rek ñu ngi cay gis kii di Adji Sarr mu yor ca nag ab sariyo, teg ci ay valise di utali nag aéroport yi bitim réew. Mbir mu lu mel nag jamono ji rek daal dinay alimenté bu baax réseaux sociaux yi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek wala njortu ay rumeur yi daw que ne moom ancien masseuse bi di Adji Sarr nag jamono ji daal dinay génn rek wutali diwaan bu Suisse. Suñu nattangoy L'Observateur nag, ñoom nag la ñu daal di xamle rek niki tey jii ci seen édition bu tey jii yemoo ko àllarba, mooy dëgg ñi nag mel na ni rek jamono ji dina niru leneen. Ba tey journal bi nag ma ngay daal di avancé que ne Canada ci jëmmi boppam rek, bu fekkee ne nag moom moo pare pour dalal accusatrice bi di Adji Sarr, naam sax moom moo accusé woon Ousmane Sonko. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci ab source boo xamante ne rek ku jege lool Adji Sarr la mu daal di xamle, kii di Adji Sarr nag jógee ko na Sénégal boobu ak léegi nag def na ay fan doon wutali ca diwaan bu Mauritanie. Kon nag njort na rek depuis boobu nag ba nag foofu la jëlee nag ab avion bu ko yóbbu ca diwaan bu Canada. Moom nag doon xam ne yegg na nit ki barki démb nag ci altine ji yemoo 25 ci weeru mars ci suba gi. Jamono ji nag quotidien bu groupe Futurs Médias ma ngi daal di xam ne rek région yi waral yooyu les voyages, ndax boobu les voyages daal daanaka daal dañ koo xumtoo, maanaam daal siwul lool ndax kenn yëgu ko. Jamono ji nag laaj biñ ci samp rek moo di ne nag voyage bi nga xamante ne daal dina koy def ak déplacement bi ak ki nga xamante ne rek moom mooy Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne moom nañ tabb ci bopp nguur gi, mu nekk président de la République, bokk ci parti Ousmane Sonko bi di Pastef. Jamono ji daal tey na daal ab xel ak lépp lu mu ci mënti doon lekk daañu leen toppandil boobulee xibaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.